Xadiimal Moustapha, yow mii ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri soog a dem.
Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke Al Karim ak soxna Aminata Lo nekk jàmbaar ci tool bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey nekk bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku jamono ji mu jëlee woon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul njaareem, andi ko fii ci Touba. Sëriñ Moustapha Mbacke Al Karim nekk jàmbaar ci toolu islam, jàmbaar ci liggéeyu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke Al Karim moo njëkk a nekk xalifa Cheikhul Xadim ci kaw suuf. 1888 la gane àdduna foofe ca Daaru Salaam, toog ci xalifa gi ci atum 1927. Moom Serigne Moustapha Mbacke Al Karim def lu bare bare ci yoon yi, nekk jàmbaar ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolee waral na ci atum 1932 la dal teg xeer bi ci jumaa yi Touba. Moom Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke Al Karim xëcc raay bi, jëlu ko njaareem, andi ko bi Touba, andi ndox mi, lépp lu yàlla ak Touba mu daatee bay waaram kemt lay kàttanam. Mu mel ni la Serigne Touba di wax ci Matlabul Fawzayni, moom moo ko daal di njëkkee, moom jàmbaar ja Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke Al Karim. Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke Al Karim nekkoon jàmbaar ci toolu islam, jàmbaar ci liggéey Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, nekkoon ko nga xam ni ku dëgg woon la, amoon ful la, ragaloon Yàlla, gëmoon Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, léppam mu defoon ko ak taalibe digganteem ak waajuram ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke Al Karim moo ngi wàccu liggéey ci atum 1945, ñu denc ko fii ci Touba. Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkab Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul.
Jiwoon nag sax na tey, ku ñëw ba teew fii bayti tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rekk a ko xam.